Asalaamaaleykum mbokku internet de la SSP TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag dañuy àddu ci li nga xamante ni fan yëpp ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, mu nekk kaawu Ndeye Astou mi nga xamante ni dafa ñàkk bakkanam par négligence ay sage-femme ci hôpital bi nga xamante ni moom mooy bu Louga. Certes, Ndeye Astou moom la kaawam fës, moom la ñu wane, mais c'est pas la première fois yu mel nii di am Sénégal. War nañ ci wax, war nañ ci wax, ndax du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon ay nit di wax ni nga xamante ni moom la leen di yenn ci ay sage-femme, ndax du ñëpp, di leen traité comportement bu bon bi nga xamante ni moom moo am ci suñu hôpitaux yi. Jot nañu wax ci, ndax lii dafa metti, neexul ci xol. Ngeen di sàgganee doomu aadama boo xam ne dafa nekk ci diggante dund ak dee. Ku nekk boo yoree sa métit, yow yaa xam métit bi nga xamante ni moom ngay yëg. Nit mënul nekk ci métitam ba pare ngeen war ko dimbali, ngeen war ko assister, même bu fekkee ni bakkanam da ci doon dem sax, mais mënoon ngeen koo dimbali de telle sorte que tey ay mbokkam bu ñuy témoigner dinañ def benn témoignage bu rafet. Mais lii nii dafa ñaaw. Sénégal nag, Sénégal rek la am. Nga nekk malade wala nga nekk ci accouchement wala nga nekk urgence, nga dem ñu lay këyitloo, nga dem ñuy yokk sa jàngoro, nga dem ñu yokk sa métit. Déjà boo duggee suñu hôpitaux yi, ci accueil bi lañ lay njëkk a jànni wala di la ñàkk kersa. Man loolu laa mënta comprendre. Yow tey da nga waat ni médecin nga, da nga waat ni sage-femme nga, da nga waat ni infirmière nga. Yow malade bi bu ñëwee da nga ko war a dalal, da nga ko war a accueillir. Mais comment ça fait-il que nit jóge këram, ndax kenn ñaanul Yàlla dem hôpital, ku dem hôpital rek da nga feebar moo tax, te kenn ñaanul Yàlla, ku sañoon tey doo dem hôpital. Da ngeen war a xamante ni hôpitaux yi, nit ñi, malade yi ñoo tax ñu teg ñu tabax hôpitaux yi. Donc malade yi bu ñu ñëwee, malade bi am na noo koy accueillir de telle sorte que tey jii lu feebaram métti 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 dafay sax fàtte feebaram. Mais ñenn si sage femme yi dañoo ñàkk kersa, qu'on se dise la vérité. Du ñëpp nag, ndax am na ñoo xam ne macha Allah dañu baax, mais am na si ñoo xam ne war nañu xoolaat seen liggéey. Tey munoo sa xol metti wala nga am lu la metti, malade bi ñëw nga ko koy sipp. Da ngeen war a toppatoo malade yi, ndax lii nii war nañ ko ñaawlu, lii rafetul, neexul ci xol. Tey vidéo témoignage mère bi nga xamante ni moom la doomam génn àdduna, ku ko seetaan ku nekk sa xol metti na, ku ko seetaan ku nekk bu nekkee ni yow yor nga xol rek sa rongoñ tuuru na, ndax lii neexul ci xol, metti na ba fu metti yam. Mais dañu war a alerter nag, dañu war a alerter, ndax cas yu mel nii mi ngi commencé bëri Sénégal. Du moom la li ma waxoon sànq, moom la kaawam fës, moom la kaawam feeñ la, mais du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon nit di am genre situation yi, nit di nekk ci genre situation ñu toroxal ay doomu aadama ci hôpitaux yi. Te hôpitaux yi bu ñu fa demee, nit ñi dañ leen war a toppatoo, dañ leen war a faj. Mais da ngay gis ku nekk urgence ñëw sonn depuis suba bu guddi, ñu téye ko foofu noonu di ko këyitloo wala ñu lay baaganteloo, te yow yaa ngi ak sa métit. Munoo boole métit boo xamante ni yaa ngi koy yëg sa yaram ba pare nga ñëw ñu la ci yokkal métitu xol. Qu'on se dise la vérité, Sénégal neexul ba neexul, mais ni ñuy traité malade yi dañ lay yokkal jàngoro. Lii metti na, lii metti na ci xol. Il est temps que nag ñu xeex ko, ndax am na ñoo xam ne yelloowuñu ñu leen di wooyee ay médecin, am na ñoo xam ne yelloowuñu ñu leen di wooyee ay sage femme. Duñu ay sage femme, parce que hôpital boo fa demee dañ la war a dalal. Tey boo duggee ci buntu bi niñ lay dalalee, tey sa feebar bu yéegoon 100, boo ñëwee war nañ la dalal ba 50 yow yam ci buntu bi. Boo duggee ñu toppatoo la, ndax ku nekk loolu nga bëgg. Boo demee, boo génnee sa kër dem faju ci, boo demee au moins am na lu la docteur di waxee ak yow rek, sa feebar dafa war a wàcc. Mais jàpp doomu aadama def ko nii ba bakkanam des ci, xam nga ni lii neexul ci xol, ñaaw na ba fu ñaaw yam, ñëpp a ngi koy ñaawlu. Mais bu ñu yem ci wax yi kese, lii nii il est temps ñii nii ñu sanctionné leen, ndax lii rafetul, jaaduwul.